Namm naa la de. Mais sëñ Mbaye, ñu ngi si koor, ñu ngi si koor bi. Da nga sonn moom tey, dafa mel ni moom da nga yëg. Waaw, da nga sonn.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam. Waa kii kan la? Xadi.
Bàjjen a ngi nii.
Waa Xadi, yow namm naa la.
Bàjjen, noo def?
Ba yaa ngi si jàmm?
Ça va.
Yow toogal andi.
Gaayen nga quoi, sama xarit nga, ndax nit ku dem ba xa joxe ay baaramam di def nit quoi, bëgg na kaa jàppale. Xam nga man xaw ma sax la laa doon wax quoi.
Si samay doo samay jëkkëri kenn.
Waaw, keroog de gis naa ko kii. Bàjjen.
Salaamaaleykum.
Baja, aleykum salaam.
Ah, ma ne jéeg yaa ngi nii toog de.
Waa kii kan la ma ni yaay?
Ah, jéegi koo bay na ngeen def?
Kooba.
Mama Khadija Bay, masa coono, masa coono, masa coono.
Salaamaaleykum.
Baja, aleykum salaam.
Ah, ma ne jéeg yaa ngi nii toog de.
Waa kii kan la ma ni yaay?
Ah, jéegi koo bay na ngeen def?
Kooba.
Waa jàmm.
Nijaay, li nga wax.
Si weeru koor la.
Ah, saxu Ramadan mubarak.
La ñu def kooba.
Waaw, jar naa laaj.
Xam ne ci Tijaan nga kay defar.
Waa nijaay, yow Temps yi sañ-sañ nga de.
Ah, dama def fii.
Yow nga ne si kan nga baal de? Ba
Defal wuyu ma.
Si koo baal de?
Déglu mu wax la, ay barde ay ñàkk a barde taxu ñoo jóg, si weeru koor lañ ne, saxu Ramadan mubarak.
Waaye xoola kii.
Booy bi gis naa ko, mais mënu ma jógee goxu mbaaj am lu ma fa bàyyi, moo da ñëw Ndakaaru fii di fi defaat leneen.
Yow lu sa yoon sa ka nga bàyyi, gis nga nit jabar boo bëggee dëgg, foo dem rek war nga fa pare.
Waaw, loolu d'accord naa man dama.
Yow Ndar ba Yoof.
Wute na maa bàyyi la dem campagne dafa amay soxna di leen fa bàyyi, man bëgguma def loolu. Kii rafet na lool.
Xoolal ma kii.
Jekk na, mais dëgg dafa am loo xamante ne moo gën a rafet.
Mooy lan?
Yéen a ngi toog fii di yàq ab der.
Kan lañ doon yàq ab dara?
Lépp a ngi sama nopp ndax kër gi benn la.
Kan lañ doon yàq ab dara?
Fenêtre yëpp a tijjeeku.
Dañ doon waxtaan.
Waa kan lañ doon yàq ab dara?
Li ma fi andi.
Kan la kan?
Maa ngi la dégg nga naan benn ab yëral fi andi. Ndijaama xi daal laa meex weexaayam. Lu ne nga koy adduna bi yàqoogul, yow yaa ko bëgg a yàq. Bàjjen, bàjjen, lépp bu ñu ko tegee si ak si waxtaane ko, ndax saxu Ramadan Yàlla nee na fukki fan yu njëkk yi lan la si wax? Jàng nga alxuraan, xam nga lépp li Yàlla wax. Bu ñu wax ngay wañaari bopp naan xamoo ko.
Waaye foo toogoon?
Maa ngi woon sab néeg si ginnaaw fii toog. Fi ma dalal.
Yow dafa mel ni dégg.
Yow mënoo bàyyi déglu.
Dooy def.
Yow est-ce que loolu jëlewu la Ndar?
Adduna bi mooy yàqu, ñëppay déglu.
Déedéet, waaye góor moomul li.
Góoru watar ban laa léegi.
Temps dafa juum instant moom si boppam, moom moo gën a rus ñëpp ndax xamul sax la laa, mais jàpp rek te bàyyi.
En tout cas daal bàyyi def bi seen tuuma si dara, seen tuuma si am-am, seen tuuma si en tout cas ñun suñu xarit na sincère rek. Waaw, looloo tax ma def ko daal.
Bàjjen ab sëyam la teewatul ndax xale bi mu gis. Bàjjen bu amoon sens dëggantaan jaay pour l'instant kan soxna si maa ngi jégalu soxna si.
Yow tam war nga wax Yow mii War nga wax.
Rafet nga loolu, macha Allah. Rafet nga loolu, macha Allah, mais déglu mu wax la kan mooy bàjjen. Bàjjen bu doon ku baax doo ko xam. Bàjjen bu juboon dëggantaan jaay doo ko xam.
Ah, bàjjen bi ku jub la.
Yow de jàpp nga rambaaj ko, ndax pour man booy jàpp xale nga fi war a jàpp, xale bi ma fekk noonu nga waroon a jàpp.
Yow tam xam nga man du may jàppante.
Ma ñëw, maa ngi lay dégg nga nakaan man su ma jàkkaarloo yow sax damay gis gannaaw daam fere jabari ma dem fay sàll.
Waaw.
Da lay dóor xam naa.
Tubaroo dama war a dem jouer ji sax parce que fële gars yi dañ am match quoi demee ñu war a dem, moo tax quoi.
Waaw, ok, baax na kon, baax ma bàyyi la nga dallu, man damay dem ni uy ji.
Biñ koy xam dëgg xaftaanu, xam nga lan la daan sol? Voile.
Ah, xoolal fi ma génn.
Fi nga génn abba nga abba abba ba kenn xamatul looy nuroo.
Xoolal may luus bi ma def, may luus.
Yow ku la xoolal sa tubéy ji ni nga kaa ogase nii jotu la.
May luus bu vert. Xoolal, xoolal, xoolal. Wax ma ñetti yoon, xoolal may luus bi lii.
Waaye li ëpp.
Fi ma génn nii sama téere ma ñëwal lu mat sàccul suma tisi.
Ki kay jarbaatam bi si muy solo si moom.
Xoolal Bàjjen, waxtaan wi teg leen ges ak si rek ma ñëw, bu dee bëgg ngeen mu nooy, ngeen nekk fi di jàqab der, ku ne naan ndijaay ji kërëb kërëb di lii di tegaaxal lii. Def leen yëfi gaynde rek ma def yëfi gise lépp a war a rëy si jamono ji.
Waaye yow jum woo, waaye boo jëyee bañ jàppale doo noppi, yow tam nga topp wax ji rek.
Maa ngi si jàmm. Ah, yaa ngi si ngooñ bi.
Maa ngi si ngooñ mi de.
Yaa ngi préparé xari xanaa. Findi feer a ngi nii de. Findi feer yi ngay gis nii. Daan naa si aw ay dàll en 1900 2005. Defar ko si fat kon ay baabus nii, defar ko si génne ko te baabus findi feer lay doon.
Wàññil.
Sëñ Jee baa ngi bu baax. Mais maa ngi lay gis fan yii passé. Jigéen ñi fii di waxtaan si yow.
Jigéen ñi.
Yow mënoo nga xam sa bopp. Sa kanam nga karaas, mënoo nga xam sa cof. Yow kooku noo koy gisee naan da nga koy doxaan?
Kooku kan? Du kooku.
Ki jigéen nga xees ki fi ñëwoon noonu.
Ah, yaax bi.
Xool nga ma naan yaax bi. Lii laa lay waxat, jarul nga may nuyu. Mais dama lay wax nga déglu li ma lay wax, sa nuyu ba nganda. Kooku du sa moroom, du sa màppandoo. Xamal sa bopp nga jël si booya ndaw yi. Këli nga bàyyi kax keneen mu jël ko.
Dama ko jël. Sëñ Jee mu yeex ñaar.
Waaw, àggali.
Ah?
Sëñ Jee waaw. Sëñ Jee am nga ñaar ak kan?
Badiane moom.
Bàyyi ka Badiane sàkku la aari, moo la gën a njool, moo la gën a leer.
Dafa yow.
Moo la gën a tee. Yow mën naa ko faj man, kurus gi lu ne faj naa ko si. Badiane dinaa ko faj, toppatoo ko. Moom dama rusoon wax boppam, wax nga ma ko, dinaa ko fajal ko. Mais yow laay wax ngir Yàlla, yaral xari, toppatool xari. Di leen may ñu naan, di leen sanga, di leen def lépp, mais bàyyil kooku, du sa maas, du sa mappandoo.
Man nag nu may def?
Yow toogal si kër gi rek. Yow dem nga fi Espagne essai ànd ak 160 personnes ñëw ñibbise, yow kese ñu wax nga ne gaal gi toj na. Ñi fa nekkoon ñëpp dee nañ, yow kese mucc. Yow man sax buñ koy càmbar rek a càmbar, est-ce que du vampire yow? Seen mbir leerul.
Waaye wax jooju waay.
Léegi lu ñu war a wax? Wax ma lu ñu war a wax. Màggali waaj. Bàyyil ngooñ mi ñu wax nga mën a gerte gi yaa ngi si toj lekk. Si weeru koor nga ne. Ndax saxru Ramadan mubaaraka dafa bëri ay ngëneel. Bool fi naxa saale naan nii jëlab gerte. Gis nga gerte bi nii toj daal li ngay lekk baaxul. Day wàññi sa yolob koor. Ndax inna lazina amanu goo gis ay yaay taa koy wàcceel. Te yow dara wàcceel agu la. Man leeram ne bi nga jógee si biñ la tuddee ba léegi sam nopp bi gëj naa dégg am noo daa xam li xam. Defal li ma defal la, bismillah.
Boy, da ngay indiscipliné yow.
Père, bu leen bougé ak bombo laa suloon. Non, loolu dama ko gént quoi, maa ngi jégalu. Ay jégalu bu baax.
Waa xamadi nga naan dama ko gént.
Père, non. Ah. Waaw, non, yaa xamadi ma ubbi sab armoire bi.
Jamagan